Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yenentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani al amalu lid diin mas'ul lil jamii, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Tey nag nekkoon journée boo xam ne journée bu diis la woon ci ñun, ndax tey lañ doon teg père fondation Al Afia, te mooy madrasa Imam Ali Ibn Abi Talib, complexe islamique boobu ñu liggéeyal, bëgg a liggéeyal sunu boroom, te ñu leen ci doon woo fan yi yëpp. Tey moo doon nekk pose première pierre bi. Alhamdulillah, depuis suba ñoo ngi woon ci liggéey bi. Sant sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla may nañu tàmbali nañ ko bismillahi arrahmani irrahim. Ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu mu may ñu tal ak fekke ba ñu ubbi ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Invité yëpp ñi woon, alhamdulilah, ñi nga xam ne Yàlla mayoon na leen ci temps ñëw nañ, ku mel ne Oustaz Alioune Sall, jazahullahu xayran, Yàlla na Yàlla tabaraka wa taala fay ko yiw, ñëw na daan ñuy tegal xeer bi ak mbokki jullit yi nga xam ne yëpp ñoom ñoo ko teewe woon. Mbokk yi, liggéeyal lislaam, comme niñ ko waxee, farata la ci ñëpp. Yàlla tabaraka wa taala moo ko moom, moom moo bind ay jaamam, sant leen nañ ko liggéeyal. Moom moo bind ay jaamam, wàcce ci ñoom lislaam, yónni ci ñoom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba pare sant leen nañ taxaw ci liggéeyam bi. Moom Yàlla mu ne inna Allah ashtara min al muminin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Moom Yàlla tabaraka wa taala mooy jënd. Lan lay jënd ci way gëm Yàlla yi? Lan lay jënd ci ñoom? Seen alal ak seen deret. Lan mooy prix bi mu leen di fay? Mooy aljanna. Allahu akbar. Inna Allah ashtara la wax. Yàlla nee na maay jënd, damay jënd. Ci kan laay jënd? Ku gëm Yàlla. Lan laay jënd ci moom? Deretam ak alalam. Lan mooy prix bi ma koy fay pour mu jox ma deretam ak alalam? Mooy aljanna. Wallahi, prix bu rëy, prix bu cher. Doomu aadama lu mu def ba dugg aljanna rek jar na ko. Joxe sa bakkan, joxe sa alal ci yoonu Yàlla, liggéeyal borom bi tabaraka wa taala, loolu moom mooy lislaam. Yàlla tabaraka wa taala ne wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Lépp lu ngeen mën a joxe ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala, moo xam seen temps la, moo xam seen xam-xam la, moo xam seen alal la, moo xam seen deret la, lépp lu doomu aadama def ngir diine lislaam avancé, ngir diine lislaam taxaw, ngir woote Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dem ca kanam, mbokk jullit yi, loolu lu Yàlla bëgg la, loolu lu Yàlla gërëm la, loolu lu Yàlla di fay la. Yàlla nee na lépp lu ngeen mën a joxe, lu mu tuuti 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 tuuti, seen bopp ngeen ko defal. Wa ma tafalu min xayrin yaalamuhu llah. Lépp lu ngeen mën a def, min xayrin la Yàlla wax, ci lu mu mën a toll, Yàlla mu ne man Yàlla tabaraka wa taala xam naa ko. Kon doomi ndey, lislaama ngoog démb ca saxaa yonent ya ba ci saxaaba yi ba ci nit ñu baax ñi, kenn ku ci nekk ay modèle ngi fi yoo xam ne ci liggéeyal Yàlla tabaraka wa taala. Jëlal kenn ci ñoom, Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu wa ardaahu. Usmaan ñëw na Medinatul Munawar, fekk ndox manqué, fekk ndox jafe, ndax benn yahud moo fa am teen, te teen bi daf koy jaay.
Jullit ñi bu ñu xëyee daf leen di jaay paan yu cher. Ndeysaan jullit ñi, ndeysaan, bu ñu rootee daanaka du ñu mën a naan. Madina nekk ci xat-xat, jullit ñi nekk ci tartar, mar, xiif, mënuñoo naan. Omar, Usmaan ibn Affan ñëw ci waa ji ne ko dama bëgg nga jaay ma genn wàllu teen bi. Mu ne ko xaalis bu bëri la day jar de. Mu ne ko loo wax dinaa la fay. Ousmane daal di jënd genn wàllu teen bi. Bu teyee moom mu root, ginnaaw suba Ousmane mooy root ak jullit yi. Ousmane su ayee daal di woo jullit yi ne amul jaay, na ñëpp root, root leen ba root seeni potindaa, na ngeen root ba taaj, bu leen desal dara. Waa ji ndeysaan moom jour bu ayee kenn du jënd. Lu tax kenn du jënd? Ndax kat nit ñi root root nañ ca aye Ousmane ba taaj, ndox manqué wut. Léegi moom mu daal di toog ay fan jaayul. Mu ne Ousmane, Ousmane daal kaay ma jaay la genn wàllu teen bi, ndax daal man dëgg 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 yow Ousmane nax nga ma. Ousmane ne ko lu xew? Mu ne ko man kenn jëndatul ci man. Mu ne ko yow li ngay jaay dafa seer. Ousmane ne ko, mu ne Ousmane man ñaata lay jaay? Ousmane ne ko da ngay jaay benn guttu ndox 100 dërëm. Mu ne waaw. Mu ne ko man nag dama koy def fii sabilillah, kenn du fay. Yow li ngay jaay dafa seer, looloo tax nit ñi jënduñ. Mu ne waa léegi Ousmane nu ñuy def? Ousmane ne ko yow laa koy laaj. Mu ne ko jaay ma genn wàllu teen bi. Ousmane daal di ko koy jaay, daal di def teen boobu fi sabilillah. Moo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xool Ousmane ibn Affan ci ay bët ne ko Ousmane, mu ne ko labbayka ya rasulallah. Mu ne ko yow Ousmane defal loo def Yàlla xoolatu ko, loo def rek Yàlla xoolatu ko, yow moom amatoo benn bakkaar. Mbokk yi, ci beneen wàccuwaay ba tey ci Seydina Ousmane, Madina xiif nañ, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Commerçant am jógee ca Saam yor ay gëléem yu bëree bëree bëri la, gëléem yaa ngi sëf sumbul, gëléem yaa ngi sëf dugub, yée ngi sëf mboq, yée ngi sëf bele, mbooleem daal lu dund doomu aadama di soxla ci lu ñuy bay, gëléem yi sëf nañ ko keroog. Commerçant yi song Ousmane ne ko Ousmane jaay ñu ko. Mu ne lu ngeen di jënde? Ñu ne ko booy jaay dërëm dinañ jënde 2 dërëm. Ousmane ne gis naa ku leen ëppale. Booy jaay 2 dërëm dinañ jënde 3 dërëm. Ousmane ne gis naa ku leen ëppale. Booy jaay 2 dërëm dinañ jënde 3 dërëm. Ousmane ne dina gis naa ku leen ëppale. Mook ñoom, mook ñoom, mook ñoom ba ci juróom-ñeent. Ñu ne ko, commerçant yi ne ko kenn nekk fi, ñun dong nga fi nekk, kan moo fiy jëndee juróom-ñeent? Mu ne déet, wax leen rek yéen, su fekkee mënu leen, man gis naa koo xam ne su ma koy jaay juróom-ñeent fukk la may fay. Ñu ne ko ku mel noonu amul fii. Mu ne leen sunu borom subhaanahu wa taala moom day su ma ko joxee mu fay ma 10, kon nag bàyyi leen man ma jox ko. Mu daal di jël mbir yëpp daal di koy séddale kër jullit yi. Keroog noonu la jullit yi ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom am loo lekk, ñu dugal ab saaku ci sa biir kër. Alhamdulillah mbokk yi, ci woote boobu lañ woote woon tey. Alhamdulillah mbokk jullit yi, ñu wuyu si bu baax a baax a baax a baax, biir réew ak biti réew. Ñi joxe nañ ciment, ñi joxe seeni xaalis. Alhamdulillah rabbil alamin. Kon dinañ tàmbali liggéey bi, ndax ay nit volonté wu nañu ne dinañ joxe ciment, ay nit volonté nañ ne dinañ joxe seen alal. Alhamdulillah rabbil alamina. Ñoo ngi koy ñaan ñëpp encore ñi nga xam ne ñoo ngi dégg message bi, kenn ku nekk ci ñun koo xam ne message bi yegsi na ci yow, da nga xam ne liggéey bi boole nañ la ci, da nga xam ne liggéey Yàlla bi woo nañ la ci, da nga xam ne liggéey bii di liggéey lislaam tàllal nañ la ci loxo. Moo xam góor nga, moo xam jigéen, foo mën a nekk biir réew ak biti réew, yaakaar nañ la ci liggéey bi ba kër gi taxaw, ba complexe bi taxaw, ba daara ji taxaw, daara ji nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dong lañ ko séddee. Yéen samay mbokk ci Yàlla, maa ngi leen di ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira, di leen ñaanal sutura daa iman bu sax dàkk, di leen wax barakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum. Seen tànk tey ñëw gis na Yàlla, gis na ko. Suñu borom subhaanahu wa taala moom dong ngeen ñëwal. Ñu baree bari tey ñëw nañ jóge fu sore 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 sori ci biir dëkk bi. Ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla def ko fii misaani xasanatihim yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Seen tànk dikk yi yal na Yàlla def ko tànki tiyaaba, seen tànk ñibbi yi Yàlla def ko tànki sippiku bàkkaar. Ñoo ngi leen di ziyaara, di leen balu àq, di leen ñaanal Yàlla tabaraka wa taala yërmande fi dunya wal axira. Bépp coono bu ngeen yëngatul lislaam, yal na Yàlla fay leen ko. Jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.